If you want to receive monies from UK, Europe, USA, Canada, Switzerland, and the rest of the world, Supersonics Money Transfer has got you covered. With the largest payout network in the Gambia, you can now receive your monies anywhere you are, from Kartong to Koina, with less hassle. Yes! You can receive monies from your family and friends in UK, Europe, USA, Canada, Switzerland, and the rest of the world with our safe, secure, fast, and convenient service that offers you the largest selection of payout locations in the Gambia. Supersonics Money Transfer. We are currently in 34 African countries and counting, giving you quality money remittance services that are second to none. Visit the Google Play Store or the Apple Store today to download the Supersonics Money Transfer app and enjoy excellent money transfer services only with Supersonics.
Soo bëggee jot xaalis bàyyeekoo UK, Europe, USA, Canada, Switzerland ak àddina wërngal képp, Supersonics Money Transfer ñu ngi ci ànd ak yéen. Ak yónneekaay xaalis bu gën a màgg ci Gambia, mën nga jot xaalis fépp fi nga ne, bàyyeekoo Kartong ba Koina, te doo ci am benn jafe-jafe. Waaw, mën nga jot xaalis bàyyeekoo ci sa ay mbokka ak am di jàmma nekk ci UK, Europe, US, Canada, Switzerland ak àddina wërngal képp ak suñu yónneekaay xaalis bu màgg bi nga xam ne dafa wóor, gaaw te noppale fii si biir Gambia. Supersonics Money Transfer ñu ngi ci 34 dëkka si biir Afrika ngir jox leen melowaay yu gën si jotum xaalis bi nga xam ne kenn du ko laam-laamee. Saytu leen ñu si Google Play Store wala App Store ngir mun a bindu si suñ app bii di Supersonics Money Transfer app, ndax ngeen mun a bànneexu si suñ money transfer services yi. Ay mbégte rek la ak Supersonics.
Bituŋ, assalamu alaikum, mbaadiŋ juubeelaalu miŋ be juubee kaŋ ɲiŋ tembeŋ na, ka bo naŋ Gambian Talents TV. Ali niŋ ali baadiŋmaa lem, Isatou Colley, ko n ka a ke nuŋ ɲaamiŋ, it's nomination day 4 bii jaŋ. Good morning, wonderful viewers out there. Welcome back to yet another interesting day here at the House of the Election, which is IEC. And we are now seeing the arrival of Mamadi KS Kamara, who is an independent candidate. And you all can see right now he's submitting all the necessary documents needed to the chairman of the IEC, who's Alieu Momar Njai. And later on, we'll be seeing the arrival of the opposition parties, an alliance, of course, which is Honorable Mama Kandeh, together with Gano and No to Alliance Movement. Mbaadiŋ juubeelaalu, ko n ŋa a fo nuŋ ɲaamiŋ rek, m be ali kontoŋ na ka bo naŋ ali ye Gambian Talents TV, ko n ŋa a ke ali ye ɲaamiŋ, anduŋ n ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ rek, bii nak nomination day 3, 4 lem, bii jaŋ Election House, IEC, anduŋ n ŋa a je le, aspirant candidate miŋ foloo naata bii ka naa a la papersolu taa ka a dii chairman la niŋ a la moolu, wo leŋ Mamadi KS Kamara ti. Ɲiŋ tembeŋ na, n ŋa a je le ko a pareeta le ka press approach puru a niŋ i ye wo discussion soto, i be a ɲininkaa la question o minnu bee la. So, n na moo bi jee miŋ ye a loŋ ko he is on standby, miŋ mu Mohamed Bai Garmi ti. N ŋa a moyi Mamadi be miŋ fo la press ye ɲiŋ tembeŋ na jaŋ bii. So, ali naa a lamoyi, n na muru naŋ kotenke. Bituŋ hani bii rek, ali ye a je le, aniŋ press, aniŋ media fraternity koolu be diyaamu kaŋ, aniŋ journalistolu be diyaamu kaŋ ɲiŋ tembeŋ na. Mamadi keta moo le ti miŋ ye a loŋ ko civil servant lem nuŋ. Miŋ keta ko, bari kabiriŋ i ye a ɲininkaa, the reason muŋ ne ye a tinna a lafita ka fanaŋ to run for presidency, a ye miŋ fo wo le ɲiŋ ti ko, he thinks that he can also, okay, let's take a listen, if we all can hear what he's
I told them, I have the papers, the papers I have given them, and I have paid my 10,000 because I want justice to prevail. From the First Republic to present day, I told you, I don't want interruption because you asked me to say, I am talking. Don't push any other question to me. Is that clear? No other question to me. Because I said it's a collective deliberation I'm doing. Don't bombard any question to me more. From what I tell you, stick to that. I want to make sure that there is justice in this country. That's all. I have been fighting since I was just 31 years. And today, as I talk to you, I am 63 years. And still I am fighting, and I'm still going to fight. I have written reasons that were going on. Okay?
Mr. Kamara, this battle you are fighting, you can't fight alone. This is a collective fight.
That's why I'm talking. When I say it, you pick it from there. Whatever you want to do, make your own assessment. Is that clear? Okay? Make your own assessment. Don't ask any other question. I'm saying a collective deliberation. That is what I'm doing. I want justice.
All right, thank you, Mr. Kamara.
Is that okay? It's Lawyer Ousainou A.N.M. Darboe and Commander Bakary Bojang, Dembo Center. Foday Barry, Badjie, Tatin Badjie, that was one of them who came to the hospital to pick the report from the hospital. That one is one Lamin Drammeh. Now he is under traffic office.
Sorry, thank you, thank you. That's end of the deliberation. Thank you.
No, no. I said I want international justice because I have written to the General Legal Council.
Yes, thank you, sir. Thank you, sir. Thank you. Thank you, sir. Thank you.
No, no, it's finished. No more talk. No more talk.
Well, thank you very much, Honorable Mamadi KS Kamara. Wonno ɗon o waktu ɗo ni, kam nan ɗon mbo yewtida e winnduɓe kibaaruɓe ɗo IEC headquarters ɗo Kanifing. E ɗo nganndanɗaa, nde o okkiri kayiti mum ɗi fof e kulle nominations o, e yeesojo chairman mo IEC, Alieu Momar Njie, e wallitooɓe, e wallondirooɓe mum ɓe. E nde o yewtita noon e winndooɓe kibaaruuji ɓe, Honorable Mamadi KS Kamara haali mette mum, o wiyo ko waɗi haa mbo faala e ɗum woni laamu ngu, e kulle laamu leydi ndi ko kulle tan, e no heɓiri, e ɗum woni justice. E ɗum woni no heɓiri justice tan, e ɓayra woodi ko waɗanoo duuɓi, duuɓi kewɗi ɓaawo, e wiyo ko ɗum o faala haɓaade haa o yiya de e goonga o, e ɗum woni heɓiima e senngo mum, he kala wallooɓe ɗum ɓene fof, on goonga e funti heen. E si woori noon, musidɓe am, han, e ko candidate kewɗi e ɗum woni e ngarata yeeso seeɗa, e no Tidiane wiiruno on ni, te ko han woni ñalaande nayaɓere nde e oɗo nominations to IEC headquarters to Kanifing. Honorable Mamadi KS Kamara idi hollir e okkir kadi mo nominations ɗi yeeso seeɗa e GDC, e kamen ne ngarat e Citizens Alliance.
Waaye gis nga tamit, séq na ak waxtaan ak.
Waaw, Garmi, lu yéeme moo xew. Kii di Mamadi try na moom, waaye mi ne moom du grant media bi interview. Ba pare tamit moom dafa yàgga suffer, maanaam dafa yàgga sona si dëkk bi. So moom daal gisut boppam ku mu toog ñëw ak journaliste yi. Moom laa demoon jëli ji nii, but dafa am ku wax ma ne moom daal du nangu loolu. Ma ne ko kon yow naka nga war a mën a nekkee président? Mi ne moom daal du def interview. Te ni mu ko waxee noonu la ko defee, ba pare mu march out mu dem.
Waaw, loolu la wax. Ñun sax try nañ foofu pour jokkoo, waaye def ne benn question, benn laaj la am pour tontu, te tontu boobu na ko journaliste yëpp use. Loolu la wax. Te ni mujjee am na benn, nee na dafa am benn lawyer bu fi nekk boo xam ne all this li nekk di happen fii ci wàllu injustice ak yu nu mel, lawyer bu moo ko waral. Ñu laaj ko ban lawyer la, mu ne lawyer ANM Ousainou Darboe, mu ne kooku la. Mu ngi doon start di wax, waaye si la ko rek sécurité yi dagg, ne ko mu stop pour mu rek daal dem. Bi muy génn nag, ñun ñu ngi ko doon wax pour mu garanti ñu interview, mu ne dootul waxateeg benn journaliste.
dafay rek dali dem. Mbokk yi, loolu mooy li nga xam ne moom Mamadi AS Camara wax na ko ak taskati xibaar yi. Ci ginnaaw loolu, ci la rek daal di dem fi nga xam ne mooy fa mu jëm. Donc nag, ndax yëpp matal na ko, ndax ñun mënuñ koo xam, ndax laaj nañ ko, waaye li mën a wax mooy li ngeen war a bëgg a xam mooy benn mbir laa leen di tontu, te boobu mooy li ngeen mën a moom. Question yi ko journaliste yi laaj, daf ko bañ a answer. Nee na li nga xam ne moom lay tontu rek mooy li nga xam ne ci lañ ko laaj ci wàllu signature ci yi nga xam ne ndax am na ko, te loolu nee na moom matal na ko. Te li nga xam ne moo tax mu bëgg a nekk président mooy injustice la bëgg a fight. Su ko defee rek, ma jox Aïssatou moom it mu am lum ci sànni ci li nga xam ne moom la gisee Mamadi ba mu dugg see, ndax moom ba muy ñëw sax moom kenn moo ànd, comme crowd yi dee topp yenn politiciens yi topp ko ci. Noonu rek la demee. Fatou, bu fekkee dafa am loo bëgg a wax, ma jox Aïssatou mu daal di rek continuer.
Thank you very much, Garmi. M baadiŋ jiibeelaa miŋ bee be n jiibee kaŋ, ka ali ye a moyi n na colleague ɲiŋ ye a fo ɲaameŋ, Mohamed Mbye Garmi, because ate le dunta jee ka a lamoyi Honorable Mamadi KS Kamara ye miŋ soto ka a fo niŋ a naata journalistolu la karoo la. Bari Garmi ye a fo le ko kabiriŋ Mamadi taata jee, a ye a fo le ko question kiliŋ wala feŋ kiliŋ a be wo le fo la miŋ ye a loŋ ko a be a bula la puru journalistolu bee niŋ wo ye taa, wo le ɲiŋ ti ko ate lafita ka naa ka injustice le fight, anduŋ kuwo miŋ bee be ke kaŋ ɲiŋ Gambia ko miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara taa kaŋ right, a ko individual kiliŋ miŋ ye a loŋ ko wo le mu loyalty, wo le ye wo ke. But then, a lot of questions have come up miŋ ye a loŋ ko n lafita ka nuŋ ka a ɲininkaa Mamadi ye, because niŋ a naata, ate ye miŋ fo, ɲiŋ mu allegation ti miŋ ye a loŋ ko we don't know yet. And ɲiŋ tembeŋ na, Gambia be ɲaameŋ, I think, niŋ i tambita wo le ɲiŋ ti ko reconciliation, peace, and everything. Bari ite ko you wanted to be a president and you don't want to talk to the media, you don't want to talk to the people, because media wo le ka kibaaroolu taa ka i janjandi bankoo la karoolu bee la. So I think a lot needs to be done with regards to how our leaders will come and express themselves and okay, i ye naa kotenke i ye i faŋ jiibee, because ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko, niŋ i ko bankoo ɲinoo, bankoo keta kuwo ti miŋ ye a loŋ niŋ i be a ɲiniŋ kaŋ, we need serious people in our sectors, especially na public sector. So, because we believe if you are paying someone with taxpayers' money, moolu la taxpayers' money, these are people minnu ye a loŋ ko they should comply and also i ye i la dookuwo ke a ɲaama, because i be ite le je, i maŋ tara moo ye jee. But you want to be a president and you don't want to talk to anybody. You want to be a president, moolu ye i ɲininkaa question or you're diverting people's question. I think Gambia ɲanta ka n faŋ jiibee kuu ke le. And I say this in a lot of our platforms. A maŋ ke radio ti, a maŋ ke television o ko. I think now is the time for us to have a serious people governing our offices, because ɲiŋ keta kuu le ti miŋ ye a loŋ ko it is very, very important. N ŋa moolu je le jaŋ minnu ye a loŋ ko i ka naa le, i ye a miira ko Gambia is just a toy miŋ ye a loŋ ko they can play with it anyhow and go. And m be election year le kono, and I think our leaders have a role to play. And for that being the case, we are still joined today also by Yankuba Jallow, who's a reporter, a journalist, and also working with Foroyaa, and pose one or two questions to him. First, Yankuba, welcome to our platform today also. And yes, we've just seen presidential aspirant, who is Mamadi KS Kamara, march out from the Independent Electoral Commission after submitting his papers. But journalists tried to ask him questions, and he said that he's not going to answer any questions, but he has few things that he needs to portray out there. That is, he's running for elections to fight for injustice and also claim there is only one person who's a lawyer and who is doing all the wrongdoings happening in the country. And he mentioned the person's name. So far, so good. How do you see Mamadi coming today at the Independent Electoral Commission?
Thank you very much. Greetings to the listeners, to the viewers, sorry. As far as nomination is concerned, after nomination, you're seeking the seat of the country, that is the presidency. What you need to tell the people is your manifesto. Why do you come out and what you need to address? You know, how are you going to fight it? What are the problems first? And then you tell us how to fight it. You know, we are here as press to tell the people, but if you choose not to speak to us, we will not have anything to tell the people. We only tell them you have filed a nomination. And that does not help you. It will not help you. And since you are coming in the political space for the first time to contest, people don't even know you. People don't know what you have for them. People want to know what you wish to do for them. Because at this stage, after all nomination, if you are accepted, you have to do campaign. So press is giving you free platform, in fact. You are not paying for it. So you need to capitalize as a wise politician to tell the people your agenda. And the agenda now, they have different agenda, but inclusive, all of them have what you call fighting injustice. So what type of injustice, what are the problems that he identify as unjust and which he wants to address? This is what he needs to tell the Gambian people. So now he has gone. People are asking him, he will say, "I want to fight injustice, I want to fight injustice." What is injustice? What are the problems? So he should have allowed the questions, accept the question and answer them. Yeah. So I understand also that he has problem with his voice. Yeah. So maybe that is a reason. He could have told the people, "Yes, I'm sick, I'm not well." Yeah, but he refused to tell people anything. And that was very unfortunate. And for me personally, as a member of the press, I don't think it was a wise decision for him. And as also a Gambian too, I think he should have told the Gambians what he have for them. I don't think anyone will vote for any politician without knowing what you have for them. Because right now everyone is looking out for your agenda. And that agenda, you must tell the people. Thank you.
Jaajëf, Mr Jallow. Tey ñu dalalaat la fii ci suñu plateforme bi. Gis comme Mamadi, ni mu demee, ñëpp ko gis. Nangu la wax ak presse bi, ndax ba mu génnee ñaari baat rek la wax. Waaye ci biir loolu dafa am tur bu mu ci tudd, parce que boo xoolee loolu moo tax sax sécurité bi daal di cancel li nga xam ne mooy interview bi mu doon def ak journaliste yi. Mooy dafa wax ne dafay fight li nga xam ne moo di noteel, muy injustice. Waaye dafa tudd ki nga xam ne mooy Lawyer Ousainou Darboe. Waaye pour ñu clarify lu tax mu tudd ko, lan la joteeg moom, mayut ñu time bi moo ko, waaye ñun liñ ci dégg ci kàddoom mooy injustice bi yu ci bëri di xew, Lawyer Darboe moo ko waral. Ba am na koo laaj da nga ñëw pour revenge wala lu mu def, mu ne injustice la war a kii. Ndax jàpp nga ne moom xeex bi mu sëmbu bëgg koo xeex, ne dafay bëgg a dàq injustice, te nangu la wax ak presse, nangu la génne wax ba askan wi mën a xam lan moo xew, su ko defee bu fekkee ne jar na moom ne moom lañ war a àndal pour mën a xeex bu jàppee ne injustice dafa am ci Gambie. Waaye moom waxul, kenn xamul lan la wax. Su nan la askan wi di xamee moom lan la bëgg ak lan la bëgg a xeex?
Fu mu toll nii moom first time politicien la. Su ñu waxee first time politicien mooy first time mu ngi uti nguur bi. Te Yàlla su ko mayee ñu fal ko, na nekk président. So léegi nii nit ñi ñu ngi laajte kii lan la amal Gambia, because kañ leen ko xam mooy bu IEC waxee ne am na ku ñëw jël nomination form ku tudda Mamadi KS Camara, xanaa foofu lañ ko xamee. Waaye time boobu kenn xamu ko. Yaakaar maa ne mus naa oote press conference, mus a def dara loo xamante ne nit ñi dinañ xamee si moom, si liggéeyam. So su ñëwee fii, man lu ma doon yaakaar mooy politicien bu nekk am nga agenda. Nañu wax lan moo tax muy ut toogu bi ak su ñëwee lan la bëgg a def. Ñaar yi dafa war a leer si askan bi. Te si loolu, waxtaan bi mooy Lawyer Ousainou Darboe mooy problème yi Gambia. Ndax Lawyer Darboe problème Gambia wala du problème Gambia? Gambian si constitution bi lu mu wax mooy the sovereignty resides in the people, mooy doole bi si nit ñi ñoo ko am, ñoo ko. Su fekkee xeex Gambian si léegi nii fu mu nekk nii ñu ngi déglu sa ay agenda, because léegi nii ñu ne 21st century battle of ideas leen. Yow sa agenda ak agenda bi bu nit ñi buñ, waaw, bu gën a baax rek nit ñi jël ko, ñu sànni la carte. Affaire bi noonu la. Waaye su fekkee moom noonu la wala di ñëw faytante benn politicien A di wax, politicien bi nii amaguñ time. Te kii Mr Camara bi dafa war a bàyyi xel ne fii ba December 4 soriwaatut. Te nit ñi Different politicians yi dañoo daw di nekk di wër dëkk bi yëpp di ut vote, te ku dem rek dafa nekk di wax agenda bi. Te moom tamit ni nga ko xelal ne na def loolu, because Gambians yi xamuñ, xamanguñ ko sax, moom xamuñ ko. Su fekkee moom yàgg na si politique bi, time boobu nit ñi xamuñ ko woon. Te yaakaar naa politicien bu nekk ku fi ñëw rek defoon na press conference wala waxoon na nit ñi xam ne yes, kii bugg naa taxaw. Waaye moom nag, su fekkee dafay ñëw di wax Lawyer Ousainou Darboe ay kàddu mooy problème yi Gambie ak yooyu, opinion am la. Waaye lu génnoon, lu gën a am solo, na wax agenda bi. Man loolu la, loolu moo am solo. Mu wax ñu ne yes, man ñëw naa ut lii, dama file suma nomination te lii laa bëgg a defal Gambia. Gambia lii mooy problème bi te lii laa bëgg a solve. Nit ñi laajte ko naka nga koy solve, mu leeral. Da nga gis askan bi dinañ xam ne yes, kii lii moo ko tax a jóg. Waaye su fekkee moom dina jóg mu ne di wax presse bi te di sànni kàddu si beneen politicien, loolu dafa ñaawlu trop. Te si code of conduct, si Interparty Committee seen code of conduct, lii def ko ñaawlu. Alawuñ benn politicien di wax kàddu di jëmale ko si beneen politicien, alawuñ ko. Ñu ne ñoom ñëpp dañu war a nekk benn, peaceful coexistence. Loolu mooy MOU Interparty Committee. Te Interparty Committee bi, even independence yi bokkuñ fa, waaye ñoom tam dañ si war a gisee seen boppa, because loolu moo tëral ni boo xamante ne dina indi jaama, benno, because ñoom ñëpp ñu kenn rek moo mën a win, ñaari nit mun ñoo nekk State House. Te kenn warta kon expect ñu benn politicien, because politicien sooy dem si office président, dañ yaakaar ne da nga am beneen xel, mooy maturity boo xamante ne mat na. Kon yow expect ne da ngay toog di jëmale kàddu yoo xamante ne expect ko si beneen politicien. Boobu moom man gis ma ko boo xamante ne jëfiñ boo xamante ne correct na.
Jërëjëf. Comme li nga wax ci wàllu agenda, est-ce que jàpp nga ni léegi fi mu toll nii Gambie nit ñi ñi ngi vote by looking to your agenda? Est-ce que jàpp nga ni loolu mu ngi nekk di happen, maanaam nit ñi ñi ngi xool nit ñi seen agenda yi, di leen vote based on their agendas? Est-ce que ñoom nekkuñ di voter ci yeneen, maybe yeneen sa kii nii criteria ci rather than ñuy xool agenda yi? Est-ce que loolu nekkul ne nit ñi xoolatuñ agenda, mais ñu ngi xool maybe diw lii la wala diw lale la wala yeneen issue yi nga xam ne xëy na moo nekk?
Waaw, fu mu mel ni fu mu toll ni mooy process la. Am na ñu bari ñu ngi xool agenda, am na ñoo xam ne ñu ngi des gannaaw ba léegi, because soo déggulee yeneen audio si WhatsApp si, am na ñoo xam ne ñu ngi support politicien bi. Suñ ñoo wax lu tax ñu ngi support politicien bi, soo ko déggulee da ngaa gis ne kii dañoo wax ne kii dañ ko toppee because xeet, wala keneen mu nga ko toppee ngir mbugeel. Am na ñoo xam ne tamit ñu laa toppee si agenda. Waaye yaakaar naa agenda bi tamit am na beneen step boo xamante ne ñu bari eewu nañ si 2016. Lu xew 2016 mooy Gambia situation bu mu nekkoon, politiciens yi yëpp xamoon nañ ne kenn suñ taxawee ku nekk rek mun loo daaneel ya former président bi. So booloo te Gambia si foofu lañ jàngee ne booloo am na doole mu daaneel Yahya Jammeh. Ñu ñëw ak seen réforme si noonu bi rek, agenda bi demut. So Gambien si léegi dama yaakaar ne gaa gis nañ yoon bi. Yoon bi mooy benno xool agenda, te agenda bi mooy naka la ñu suuxalee réew mi, ñu génnee si coono bi, because Gambia soo ko xoolee fu mu nekk nii mu ngi des gannaaw si fànn yu bëri. Te ñoom politicien bi ku ñëw rek foofu la mooy laal. Yes, béykat yi ñu ngi sona, lopitaan si amuñ garab, school si baaxuñ, foofu la ñoo waxee. Te yow fu la interest rek, agenda bi ngay déglu, nga ne yes, kii gëm naa ko, dama koy jox suma, dama koy dénk suma baat. Te soo ko dénkee 5 years, noonu la. So man dama gis ne agenda bi mu ngi am, waaye ba léegi am na ñoo xam ne ñu ngi des si gannaaw. Waaye nag process boo xamante ne yeet nit ñi, di eete nit ñi si xam ñoom ñooy kan ak lu ñu doon, yaakaar naa suñ ko defee mooy National Council for Civic Education ñoo responsible si loolu. Waaye soo gisee ay budget bu ñu leen jox gars yi dafa dee niiw. So even dama lay dégg ñu ngi complain, ñu ne ñoom amuñ mobility, mooy moto yi doy. Te yow soo sampee mbootaay boo xamante ne ñoom ñoo war a def loolu, delloo loolu gars yi, kon ba léegi pare la ñuy def seen liggéey bu mat. Kon National Council Civic Education la war a dooleel, te political parties tamit su ñoo wax ñu ee nit ñi tamit, because loolu tamit seen responsibility la. Seen kàddu yi nañ ko teg si loo xamante ne dafay ee nit ñi xam ñi political party bu nekk am na seen agenda, seen agenda bi nañ wax si Ñu wax ñoom naka la ñoo ci di nga ñu bari ñu ngi topp politicien si. Soo leen laajte, yow politicien bii lan mooy agenda bi, mënul laa wax. Because gis nañ ko si yeneen press lifin, ay protest, ay press conference, journaliste yi di laajte ne politicien, yéen seen agenda bi lan la si agricultural agenda, lan mooy seen agenda si health, education? Ñu bari soo leen laajte mënuñu koo wax. Te loolu leneen la xamante ne dafa wone ne politicien yi tamit nekkul di jàngale seen nit ñi. Te foofu la moo doore nag, suñu jàngale seen nit ñi ba pare, seen nit ñi ñooy génn di waxtaan ak nit ñi, di leen bëgg a convince ñu indi leen. Te su ñoo convince gaa tamit, dañoo wax gaa yi la xamante ne lu ñor la si seen parti, ñu mun a join seen parti. So kenn warta join parti based on leneen su dul agenda. Agenda moo la war a indi si parti bi. Da nga gëm agenda bi, nga ne yes, ñii ñoo mun a suxali dëkk bi, nga join gaay. Man loolu laa gis si agenda, waaye nag mu ngi des ba léegi, waaye yaakaar naa process bi dina continuer, incha Allah.
Si li nga wax noonu, maanaam comme militants yi di jàngal léeg-léeg ñi nga xam ne ñooy parti leader yi di jàngal seen militants yi, waaw, seen léeg-léeg di leen jàngal seen agenda, seen plan, seen kii. Est-ce que loolu du loolu bokk na ci lu manqué fii ci Gambie, wala bu fekkee am na it bariwul, mooy parti yoo xam ne dañoo am school yoo xam ne dañ fay nekk di jàngal ñi nga xam ne ñooy militants, parce que daf day am ci yeneen réew yi, boo fa parti yu bari dañ day am school di jàngal gaay yi, di leen wax, di leen jàngal naka ngay convince nit ci lu nga xam ne doo use hate speech, doo saaga, waaye di nga dem ba convince nit ci sa kii, di leen jàngal li nga xam ne sax mooy patriotisme, di leen jàngal lu bari soo xam ne ku romb rek di nga naw loolu. Est-ce que loolu tamit bokk na ci lu manqué ci suñu political party yu nekk fii nii ci Gambie?
Loo wax moo am. Di nga political parties yi, bu nekk am na office regional yi, bu nekk am na headquarters, waaye office yooyu yëpp soo fa demee ataaya rek lañu fay def. Amuñ sax seen manifesto mun pour nga teg ko bët foofu noonu, doo ko dee gis. Seen parti manifesto bi, pour nga su fekkee yow mun nga read, nga fekk am manifesto, nga toog nga read nga dem, wala soo toog ataaya sax nga jël ko nga read, waaye seen manifesto doo ko gis sax si seen bureau si. Seen ñi nekk si kaw rek ñoo koy amee. Maybe am na ñoo xamante ne am nañ ko tamit si seen website si, waaye ñaata nit ñoo mën a jàngal loolu? Te boobu big problem, because political party institution la boo xamante ne moo war a aider si nit ñaami. Te every time léegoo-léeg gars yi am seen sport meetings, seen rallies, waaye nag suñu fay wax mooy kii def na lii fii, kii di autour di leen ŋaañi. Loolu rek moo fi dee am Gambia fii. Waaye niw na pour nga déggul rally wala nga dem si political party meeting di leen jàngal seen agenda bi. Soo demee yeneen countries yi, political parties yi si seen kaw, si ñu nekk si njiit, suñ fa jógee dañ dee am shadow ñoo xam ne ñoo leen toppa. Gambia fii dañ am lu ñoo wax youth mobiliser, women mobiliser, national mobiliser ak mobiliser yëpp. Mobiliser nag dafa war a nekk koo xam ne dafa ñor, dafa xam policy boo xamante ne kum tooga rek mun na laa wax lu ñor ci parti bi, nga mun si gis sa bopp nga join. Waaye nag suñ mobiliser si fii, naka la ñu def seen jëfin bi mun bu nga si dugga, waaye dafa peti, ñu ngay bàyyi yoon. Understand?
Est-ce que léeg-léeg tamit political leaders yi duñ dee indi jafe-jafe boobu, maanaam dañuy xool ne xëy na youth bi moo bari nit, mais duñ dee xool ne kii xëy na ci wàllu, parce que tamit loolu yëpp mobilisation bi ngay def noonu yëpp ak parti bi nga am yëpp, benn objectif nga am mooy one day sa parti kii nekk président mu jógee si sa parti. So dafa laaj comme jàng tuuti. Kon jàng boobu maanaam léeg-léeg da ngay xool koo xam ne xëy na kii moo ëpp idea kële, waaye da ngay jël kële based on kii moo ëppal mbooloo. Est-ce que tamit loolu du dee indi issue yooyu, parce que nit ki nga jox ko mu lead te fekk amul that kii leadership skills pour mën a lead, amul tamit bu fekkee ci wàllu education la amu ko, est-ce que loolu tamit du dee indi jafe-jafe?
Daf lay indi jafe-jafe bu baax a baax. Soo xoolee tamit si political structure si, nit ñi moom mbooloo la leen toppa, duñ dee toppa agenda. Mu ngi xew Gambie ba léegi, mu ngi fi. Am na ñu taxaw di ko xeex, di gis ne nit ñi xool agenda nga vote. Soo xoolee si political party si tamit, seen njiit yi, da nga gis kenn mu nekk foofu ba political party si tamit duñ dee sponsor seen youth wing, seen nit ñi dem studies, xam, yokk seen xam-xam. Léegi-léegi nga gis ñu ne la youth mobiliser, nga fekk màgget la. Understand? Because nit moom balaa muy wax dara dafa war a xam. Nit balaa muy wax dara dafa war a leer si moom ne yes, lii lu may wax ni daf ma leer te gëm naa ko. Waaye léegi-léegi nga gis nit mu jógee parti A mu dem parti B, léegi-léegi mu tëb sax mu dem parti C. Lu koy yóbbu du agenda de, waaye lu interest am bi mooy poste wala tur wala am place wala am liggéey. Ku nekk am na interest am. Waaye nag ñoom sax ñoo war a gëm seen parti, ñu gëm seen agenda, ñu mun si mun a wax lu leer, nit mun a am si xam-xam. Because xam-xam, soo bëggee, man dama gëm ne soo bëggee wecci réew, da nga war a am xam-xam. Because dama gis ne amuñ fi lifin, all opposition si are government in waiting. Man loolu laa leen gisee. Mooy yow, nguur bi am na lii la mooy doxale, yow am nga alternative. Mooy da nga am sa own système boo xamante ne man kii lu mooy doxale ni doyuma, man lii laa am. Te loolu nag, su fekkee da nga bëgg nit ñi xam ko, dañ si war a teg si xam-xam, nga jàngal sa nit ñi. Political parties yi dañu war a start di sponsor seen youth wing bi, seen women wing ak ñeneen ñi, seen even executive, nañ dem yokku xam-xam. Capacity building du dee doy. Nañ dem jàng ji. Da nga gis suñ jàngee, da nga gis political parties yi dañoo am doole. Nit ñi bu seen bureau si tamit dafa nekk place boo xamante ne dañ si am xam-xam, xamee xam-xam. Comme like yow yaa ngi bokk parti A, soo bëggee xam parti bi, demal foofu nga jànga si. So loolu mooy manqué fii Gambie fii. Lu ñoo jiital mooy naka la ñoo amee nit ñi, naka la ñoo naxee nit ñi, naka la ñoo organiser rally, naka la ñoo organiser ceeb, lekka, tegal la ñu ne, hey, kii def na meeting dëkk bi te nit ñi bari na. Bari nit taxul. Suñu bëggee jóge ko si coono bi mu nekk ni, dama yaakaar ne xam-xam moo koy génne, te xam-xam bi dafa war a teg si stratégie boo xamante ne dañ si war a wax lu mu leer, nit yi scrutinize ko. Scrutiny dafa baax trop. Soo waxut, nit ñi duñ xam sa agenda. Waaye soo waxee, nit ñi mun nañ xam sa agenda, ñu scrutinize ko. Am nañ fi expert, dañoo wax ne yes, bii dina dox.
Waaye est-ce que loolu tamit askan wi amuñ ci benn responsibility? Ndax ñoom léeg-léeg sax bu politicien yi ñëwee ci benn dëkk wala ci benn gox di fa def rally, da nga dégg, "Ah, kooku de amul sabar, kooku de teggul, kooku bariwul, nit ñi bariñu fa, jarul ma fay dem." Moom day wax, day wax rek. Est-ce que tu ñoom it loolu du demul ba mu dee pousse political leadership ba some point ñoom it ñu ne suñuy dem ñu fexe nuñ mën a yóbbee sabar, yóbbu ay loo xam ne dina leen mën a entertain, su ko defee ñu mën a ñëw? Est-ce que tamit loolu du ñoom askan wi si jëm boppam ñoo ko waral ba politiciens yi di ko def?
Waaw, dëgg la. Léegoo-léegi sax ñu ne la kii du dee joxe, waaw, kii du dee may loo xam ne dafa dog. You know, loolu yëpp wax la boo xamante ne wax yoo xamante ne moo dee yóbbu Gambia gannaaw. Because yow politicien bi mu ngi ñëw si yow, te yow kooku soo ko dénkee sa baat, nekk na sa liggéeykat. Te sa liggéeykat su ñëwee mu laa jox xaalis, mu lay nax, kon yow pare na laa nax de. Su la naxee si xaalis rek, dina la nax si toogaate. Te soo xoolee Gambia léegi nii, lu ñu am independence yàgg na, te at yu Gambia am léegi nii, su fekkee nit la sax, kooku nekkaatut xale. Gambia léegi am na over half a century years, ba léegi ñu ngi am suñu jiit. Waaye problème yu ñu daan wax si gannaaw ba léegi, the same problems lañ nekk di wax ba léegi. Kon am na loo xamante ne problème foofu la nekk. Problème mu ngi si doxalin nguur bi, problème mu ngi si nit ñi tamit. Ñaari yëpp fànn yi am na. Te doxalin nguur bi nag, léegoo-léeg naxee moo dee am, naxee moo dee am. Te naxee yi tamit nit ñi ñoo ko dee nangu. Waaye su fekkee yow da nga jox nit, balaa muy ñëw nekk nguur, dafa ñëw si yow, mu ne la ne yes, mu dig la, lii laa laa defal, lii laa bugg a defal du nguur bi. Mu toog 5 years deful la. Su ñëwaatee, waruloo ko déglu, da nga war a am beneen gis-gis boo xamante ne yes, kii pare liggéey, mu nga ko wecci nga dem. Because ñu ne doole réew mi, nit ñi ñoo ko moom, alal bi tamit nit ñi ñoo ko moom. Ku leen neex ñu fal, ku leen neex ñu folli, because baat réew mi loolu la joxe. Waa Gambia fii loolu mooy loo xamante nit ñi xamanguñ ko, leeruñ si ni mu ngi des. Waaye yaakaar naa jàngale bi tamit moo des saangu, because suñ school system bi tamit duñ dee jàngale suñ civic rights ak education ak obligations yoo xamante ne nit ñi dañ ko war a, lan mooy doole doomi réew, lan la war a def ak lu ko war, lan mooy njëriñi nguur, lan mooy njëriñi police, lan mooy njëriñ ku nekk rek. Da nga war a xam yooyu yëpp si school balaa grade 1 to 12. Daf la war a leer nañ nga xam ne yes, président du keneen boo xam ne moo la ëpp place, makama la rek, yaa ko dénk. Nit ñëpp ñoo jël seen baat ñu def ko, ñu ne leen ñu dénk ko suñ alal, dénk ko suñ baat, ñu ne ko ne yow liggéeyal ñu 5 years. 5 years bu joxee nga ñëwaat ñu compter la. Soo doxut, soo defee loo xam ne neexuñu wala sa liggéey bi doyuñu, ñu ceeñ la, ñu indi keneen. Loolu mooy démocratie. So Gambia fii defoon nañ ko 2016, 2021, ndax Gambien si dinañ ko def wala dinañ gis ne kii liggéey bi doy na, Ñoom ñoo xam, because Gambians si ñooy decide. Waaye dama yaakaar ne politique bi ni dafa war a nekk léegi agenda. Man loolu laa yaakaar. Te agenda bi mooy Gambia fii problème si lañ bëgg a wàññi. Su fekkee mënuñ ko génne sax, waaye nañ ko wàññi. Because like, démba Honorable Mai Fatty dafa wax dara, wax xamante ne man def ma ne, mu ne moom su ñëwee dafay make sure ne nit yi jóge ko fi Gambia dem Sénégal dafay dog. Loolu problème la. Sénégal ak Gambia yëpp independent state leen, understand? So Sénégal su munta ñëw fi faju, Gambia dañu war a xalaat ne yes, ñii ñu suñ kanam, nañ try to measure up, ñu mun a raw Sénégal, because ñu seen population bi bariwul. Sénégal sax ñu war a ñëw fii faju. Ñu ñoo gën a ndaw, waaye ñu mun ñëw faj si boppa, ñu ngi dem fu nit ñi gën a bari. Te health bill si dafa seer. Soo demee Sénégal dafa seer, you know. So yooyu yëpp yoo xamante ne politicians yi point yooyu leen war a wax, nit ñi xam, yes, ñi pare nañ liggéey, ñu mun laa dénk suñu baat. So dama gis ne xuloo yi ak leneen yi amaatul njëriñ. Gambian si ñu ngi leen a xool, yaakaar naa, because survey bu amoon mooy CEPRA seen survey bi ñu ne 40% of the people are undecided voters. 40%. So 40% si yooyu yaakaar naa ñu ngi xool. Te lan la ñoo xool mooy agenda. Man loolu laa nekk di xalaat. Nekkul ne because
Est-ce que tamit 40% yooyu tamit, parce que defe naa bu fekkee gars yi survey bi ñu def noonu, maybe dañ ko base si, xam nga, am du ñëpp léegi, du ñëpp ñoo mën a am access to internet. Du ñëpp ñoo mën a am access to internet. Te tamit am na ñoo xam ne sax, survey bi ngay def noonu, am na ñoo xam ne dañuy bañ a rek wane seen fiñ bokk, parce que duñ dee wóolu ku nekk. Xam nga loolu su ma la waxee, that is the first time muy happen ci Gambia. Affaire survey election, before election di ñëw nga def li nga xam ne mooy survey pour xool kan moo nekk gum di lead, kan moo nekk fi. Xam nga loolu boo xoolee, jamono yi ñu génn noonu, daanaka amul sax benn kii bu nekkoon fi biir Gambie fi bu ko ñemee woon def. Est-ce que tamit ñu bari they are not used to that pour ñu, waaw.
Non, xam nga survey bi dañ lay call, ñu laajte la, nga wax, duñ bind sa tur sax, amuloo exposure. So ku nekk rek da ngay comfortable wax. So ñooñu lu ñu wax mooy ñoom ñu ngi xoolangum, ñu ngi try di xool agenda bi, maybe gisanguñ ku leen doy sax. Understand nga? Yooyu yëpp mu ngi am. Waaye ragal nekku fa, nekkaatut fa. Because survey moom du reveal sa tur. Waaw, percentage rek la ñoo joxe, ñu ne lii la. So dama yaakaar ne nit ñi léegi politique bu daan dox fi, yaakaar naa si 40% boobu noonu, ñoom pare nañ ñu ne politique boobu bugaatuñ ko. Dañ bugg a kuy ñëw ak fresh ideas, nit boo xamante ne moo leen la, mooy transform the country, génne leen si situation bu nekk, mu yóbbu ñu si beneen level. Because soo xoolee suñ national motto bi mooy progress, peace and prosperity. So yaakaar naa 40% boobu noonu foofu la ñoo xoolee. Dañ bëgg a gis ne Gambia mu prosper. Understand nga? Because Gambia soo xoolee nguur bi fi jógee ko ak lii ak yi ñu fi nekkoon yëpp, lépp rek lañ dee def. Coono bi bari na, liggéey amul. Understand nga? University mu ngi seer. You know, school, tertiary school si ak yooyu, yoon yi yëpp. So Gambia si yaakaar naa 40% bi loolu la ñoo xool. So ñu ngi xool ku leen a indi loolu, ñu sànnil ko. Loolu moo tax élection bi nii pour nit mu predict ko, mu ne kii mooy win based on crowd, loolu man damay gis ne loolu mistake la. Lu mun a change Gambia mooy on the 4th of December. On the 4th, kuñ dénk Gambia si kuñ sànni rek mooy win. Man loolu laa nekk di gëm. So lu fi munti xew rek mooy politicien bu nekk dañ ko expect ne naa ñu wax manifesto bi ak agenda bi. Nit ñami tamit, nañ respect Gambian si. Because yow doo mun a impose sa will nga ne by force kii dafa war a bokk suñu parti, wala nga gis kii bokk suñu parti rek nga ne, nga jàpp ne kooku sa noon la. Noon amul si politique. Opponent amul. Yéen different government ngeen, different ideas ngeen am. Te Gambia mu nekk constitution bi dafa wax ne da nga am right pour bokka. Te parti si dañu war a jàngal seen nit ñi ñu respect loolu. Saagante social media ak daje crowd, because parti si bari, bari neen. Sa crowd su dajee crowd bi, da nga war a respect ne yes, ñii seen gis-gis ak suñ gis-gis bokkuñ. Mayante la yoon rek ngeen dem. Because on the 4th December, Gambia si ñoo decide, yow doo decide, kii du decide. Ku nekk rek one vote nga am. Man dama yaakaar loolu tamit dañu si war a jàngale si political parties yi. Because bëggu ñoo dégg ne parti A ak B dañu daje feneen di xeex. Loolu dafay joxe wrong signal about the country. Because yeneen countries yi nga def politique, waaye doo ko dégg. So Gambia tamit nañ si expect ne dinañ si mucc. Man loolu la nekk di expect. So political parties nañ jàngal seen nit ñi mun a am tolerant, respect seen yenn nit ñi, ñoom tamit ñu am respect, because respect ko soo joxee rek nga am ko. So eete bi dafa war a am ak seen agenda bi nañ si wax. So man loolu laa nekk di gis si Gambia fi fu nekk.
Jërëjëf, Mr Jallow. Gis nga moom lañu am mu nekk suñu naataango di liggéey ci bind kat bu kër bindu bu mag boobu di Foroyaa newspaper. Noo ngi koy jaajëfal bu baax, di leen fàttali rek tey la nomination day 4 fii ci Election House IEC, nekk ci Kanifing. Gis ngeen Mamadou AS ak Mamadi AS Camara moo daal di rek ñëw submit document sami daal di rek dem. Waaye gis ngeen nu mu demee, bañ a wax ak taskatu xibaar yi ci li nga xam ne rek moo aju ci agenda am ak yu ni mel. Waaye bu jógee foofu nag rek GDC mooy waaj a ñëw bu sharp 11 jotee rek. Fi mu toll nii nag 10:27 moo nekk di dem, waaye moom mu ngi war a ñëw fii sharp 11. Su ko defee rek ma bàyyi Aïssatou Koli moom it rek mu daal di wax ak sunu mbokk yi Mandinka yi ci li ñu jot, li fi jot a xew file rek tey jile.
Thank you very much, Garmi. Mbaɗiŋo ko Garmi ye a fo ñaameŋ. Niŋ Yankuba Jallow le be nuŋ kacaa to jaŋ bii Election House. It is nomination day 4, of course, and yesterday kunuŋ ko ali ye a je ñaameŋ, kunuŋ na nomination soto jaŋ ne, Mai Ahmed Fatty naata le nuŋ, Honorable Ousainou Darboe naata le nuŋ, and we have Gumbo Touray as well, aniŋ Dr. Abubakar Jagne, minnu naata nuŋ ko ka withdraw from this year's presidential election. Ko ali ye a moyi ñaameŋ aniŋ Garmi ye a fo ñaameŋ, Gambian Talents TV lem rek, ko n ka a ke nuŋ ñaameŋ waati wo waati, ka sii jaŋ, ka kuwolu samba naŋ niŋ a naata na election o la karoo la, bayiri m bee ye a loŋ ne ko December 4th, Gambians will head to the polls to elect a leader that they think that will lead the Gambian people for the next 5 years. Wo keta kuu le ti miŋ ye a loŋ ko, ko Garmi ye a fo ñaameŋ, election o maŋ ke caahaŋ moo ti, anduŋ ka moo tambindi fanaŋ a maŋ diyaa, surtout moo miŋ ye a loŋ ko a be millions of people le taa la, a be wolu le ɲaatonkayaa la. So ɲiŋ keta kuu le ti miŋ wo le be keeriŋ jaŋ, anduŋ m be a fo la ali ye ko ne in the next couple of hours or so, m be a je la ko GDC miŋ mu Honorable Mama Kandeh la partiyo ti, a niŋ ate faŋo kuŋo, i bi naa jaŋ pour ka i la nomination papers olu taa ka a dii Honorable chairman o la miŋ mu Alieu Momar Njie ti, bii Election House jaŋ. So ɲiŋ ne be keeriŋ jaŋ. I think, Garmi, we'll take a short commercial break and we'll be right back. Yes. Thank you.
Waaw, Aïssatou, su ko defee rek ñu daal di rek def benn little commercial break. Su ko defee ñu ñëwaat, waaye di leen fàttali rek GDC ñoo war a ñëw muy bu Mama Kandeh ci kanam ngir rek def seen nomination. Noonu lay demee. Su ko defee ñu def rek commercial break, daal di rek ñëwaat ci kanam. Ngeen seetaan Gambian Talents TV, dinañ leen won lépp luy ñëw, bépp political party bu ñëw rek, dinañ leen ko rek daal di wan, ngeen gis ko, incha Allah. Aïssatou.
Thank you.
Waaw, noonu rek, noonu lay demee, mbokk yi. Su ko defee, xam naa dinañ dem ak yéen ci ginnaaw GDC, Citizen Alliance dina ñëw, muy CA bu docteur Ismaila Ceesay, ñoom it ñoo ci tegu. Ginnaaw moom di ngeen am rek ki nga xam ne mooy Mamadou Ba Tou, moom nag moo war a tëj li nga xam ne mooy day 4 tey jii. Suba tamit di ngeen am ñi nga xam ne ñoo war a ñëw, muy Wednesday 3 November. Ganu dina ñëw def li nga xam ne mooy nomination ak PDOIS, ñoom tamit dinañ ñëw. After PDOIS di nga am GAP, ñoom tamit dinañ daal di ñëw. Su ko defee Tamsir M Jasseh moo war a moom it tëj day 5. Noonu rek la programme yi di rek tëddee tey ak suba. Gambian Talents TV nag dina leen wan lépp loo xam ne rek mi ngi xew fii, dara du leen ci rek daal di umpu, incha Allah. Su ko defee ñu def li nga xam ne mooy commercial break bi ñu leen waxoon rek, ñu daal di ñëwaat. Su ko defee ñu wan leen Mama Kandeh nu muy duggsee ak ñi mu war a àndal, ndax xam naa ne du ñàkk ñoom it ñu def li nga xam ne rek mooy mbooloo, indi seen mbooloo mi ngir rek wane waale seen bopp. Noonu rek lay demee, mbokk yi. Kon ñu def benn commercial break, su ko defee rek ñu daal di ñëw. Moussa, bu fekk yemu na rek, ñu def ay commercial break ba ci kanam ñu dellusiwaat.
If you want to receive monies from UK, Europe, USA, Canada, Switzerland, and the rest of the world, Supersonics Money Transfer has got you covered. With the largest payout network in the Gambia, you can now receive your monies anywhere you are, from Kartong to Koina, with less hassle. Yes! You can receive monies from your family and friends in UK, Europe, USA, Canada, Switzerland, and the rest of the world with our safe, secure, fast, and convenient service that offers you the largest selection of payout locations in the Gambia. Supersonics Money Transfer. We are currently in 34 African countries and counting, giving you quality money remittance services that are second to none. Visit the Google Play Store or the Apple Store today to download the Supersonics Money Transfer app and enjoy excellent money transfer services only with Supersonics.